Am na loxo bu rëy a rëy bu nekk ci ginnaaw. Loolu laa jàpp.
Yow saa keroog bi ñuy waxtaan, da nga gëmuloon ne moom Madiambal Diagne génn réew mi. Nga demoon sax ba jàpp ne presse bi complice lañ. Mais finalement, je pense que maintenant c'est avéré que ne mu nga ca diwaanu France, moom Madiambal Diagne.
Ba léegi tey laa gën a nekk fa ma nekkoon. C'est avéré, lu ko avéré?
Yow jàpp nga ni demul.
Déet, non, déet, damaa bàyyi nañ laaj bala nga may laaj. Man nañ laaj ba pare. Ba ma delloo kii laaj bi. Yow, lan moo la wan ne Madiambal mi ngi France ba tey?
Mais wax nañ ban vol la jël. Génne nañu billet bi, moom ci boppam nee na maa nga France justement.
Non, mais li koy xam lu koy leeral.
Li koy leeral Ah oui.
ministre bi def na ko ci communiqué.
Communiqué ministre bi, lu mu wax?
Communiqué ministre bi, yow boo dee yor ko mën nga ko leer. Non, sama dama nekk en direct ni, mais ministre bi xamal na ni que ni Madiambal dafa tukki, moo tax def ko mandat d'arrêt international.
Communiqué baa ngi nii.
Communiqué baa ngi, déggal lu mu wax.
Ministre de l'Intérieur, de la Sécurité publique informe l'opinion que monsieur Madiambal Diagne, portant sous le coup d'un avis de recherche et d'interpellation et d'une interdiction de sortie du territoire par les autorités judiciaires compétentes, a pu quitter le pays dans des circonstances non encore élucidées, après s'être présenté dans la nuit nangam nangam aux formalités de départ d'un vol aéroport international Blaise Diagne.
délivré
Des instructions avaient été données pour une vigilance accrue
Pape, yéegal.
Mu nga à tous les échelons sécuritaires concernés depuis la prise de la mesure d'opposition. Donc mesure d'opposition peut-être bi ñu ko jëlee yàgg na. Moom xam na ni waru woon a tukki depuis yàgg na. Xam nga, une semaine ci ginnaaw, gars yi ñu doon naan Madiambal warul génn.
Ñu doon ko way justement.
Donc kon moom xamoon na ni opposition bi ñu ko defalee yàgg na.
Waaw, léegi
Donc fii nag mooy woon ni nguur gi wax na ni bu sa waay quitté na dëkk, génn na dëkk bi.
Non, neewul génn na dëkk bi de. Maanaam dafa xam nga.
Ah, yow saa yow dégg français léegi.
Ah déet.
Loolu la wax de.
Man de li ma gis tekkiwul ne dafay dëggal ne Madiambal ma nga France, génn na dëkk bi wala nangam ak nangam. Mënuñ koo gis daal. Loolu mooy li am. Waaw, non, dama ne waaw, d'accord naa. Waaye man
Ministre de l'Intérieur moo ko wax. Xam ñoom, ils ont bien informé.
Xam nga Waaye d'accord, bu fekkee ne ils sont bien informés, lu tax teguñu Madiambal Diagne loxo?
quitté le pays. moo tax ñu
Bu doon loolu, bu fekkee ne ñoom ils sont bien informés, Madiambal Diagne warul woon a rëcc ba duñ ko gis. Kon am nay faay. Léegi nag lii ñu ma jox, mën naa koo jàppe que ne wane nañ ne génn na wala dem na fii wala dem na faa. Xam nga tey li nga mën a wax rek ngay wax. Waa ji dafa taxaw ne génn naa, maa ngi France. Xam nga luy tax sax man ma gën a dëgër bopp fi ma dëgër bopp mooy tuitu Madiambal bi ginnaaw bu première bu ginnaaw ministre de l'Intérieur defee li mu def. Xam nga tey moom moo waree ne dem na, mandat d'arrêt nekk ci kiyam. Maanaam tey lii ma gis nga communiqué bi dafa teg pression Madiambal bu raw bi mu nekkee woon. Lii la li Madiambal wax. Mu ne: "Je prends note de l'annonce d'un mandat d'arrêt international émis contre moi." Mu ne: "Je rappelle que c'est moi-même", ma ngay joxañ borom, man la boppam, "qui a informé de de ma présence en France et de mon prochain au Sénégal."
De ma présence retour
Voilà. Léegi fii gis nga boo bàyyee xel li mu wax. Man maa yëgle ne nangam. Yow mi yëgle ne nangam moo tax ministre de l'Intérieur wala justice ñëw def communiqué bi ñu def. Ngay justifié wu teg ci ne man maa yëgle ne maa ngi diw. Maanaam Madiambal dem na France, trophée la ci Madiambal, maanaam victoire la ci moom. Xam nga Madiambal dafa am gàcce. Gàcce gi déjà mooy nee nga xujj daw ba sa jabar, ba say doom. Muy gàcce gu Kenn torox national boo xam ne ñëpp a ko wax.
Torox national.
Te alors sax boo delloo ci démb, ñun amuñu woon ay kaso. Est-ce que xam nga lan moo doon kaso en tant que suñu culture, ñun wolof, séeréer, nangam? Mooy li Madiambal def.
Fàq.
Boo masaan a def lu dul yoon, déedéet, pas daw, maanaam fàq bi yow yaa daw génn. Maanaam dañ la daan koote. Tong la teg ci côté, yow yaay génnal sa bopp, mais nag kenn dootul jëflante ak yow, kenn du la may jabar, sa doom kenn du ko may jabar. Sa lii sa laa, yow yaay mujj dem ba demal sa bopp. Kon moom mi ngi kaso. Waaye li mu wax fii, parce que su may wax mooy diggante bi Madiambal génnee, jógee aéroport, comme ni ma ko waxee keroog, di génn, diggante bi gàtt na ci man. Dàqu ma ne demul France nag. Maanaam ci ni ma ko waxee woon keroog, boo delloo ci sama vidéo, maa ngi naan la à 90 % dama jàpp ne mi ngi ci dëkk bi, te alkaati yi koy seet nañu jàpp ne mi ngi ci dëkk bi. Buñ ko rek yam ci seetu seet goo xam ne waa ji génn na. Nañu jàppee ne mi ngi ci dëkk bi, parce que moom day bluffé.
Li mu bëgg mooy liñ bëgg ñu gëm mooy ne dem na France. Ci laa wax ne yenn taskatu xibaar yi nga xam ne ñi ngi ciy wax, dàqu ma ne par exemple ay complice lañ la, ñenn ñi mën na nekk directement ou indirectement. Parce que Moussa Madiambal, pour mu génn ci circonstances yooyu te du xalaat ne police mën na koo jàpp, risque boobu Madiambal mën na koo bañ a jël. Léegi nag fan nga mën a génnee te kenn du la teg bët? Mooy nga opérer li ñuy wax benn genre toog observer, mooy nekk quelque part. Keroog sax maa ngi gis ay nit dégg ci mel ni damaa ne Madiambal a ngi fii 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 nangam, te alors que damaa wax ne su doon Amérique wala France, li ñuy wax profile la, maanaam kii fugitif bi daw wala ki nga xam ne tey mi ngi am jàpp kenn otage, profiler bi dafay ñëw, day dugg ci bopp, maanaam day mel ni dafa dugg ci bopp nit ki, day laajte, def fiche ci moom, laajte fan la jaar, lii ak lii ak lii ak lu ko xiir ci lii. Ci lay mën a wax ne su doon man la, nan laay defee. Mooy foofu ma jël ne bu doon maay Madiambal, expliquer ne bu ma doon raw ci diggante boobu, damay dem ci sama xaritu mayga bi, fa laay dem fa fanaan ci néegu sarala bi. Di joxe exemple, mën nga ko jëlee fu nekk, que mën na dem kër ndayam fee ca Daaru Marnaan, fa la yaayam am kër. Am na feneen fu mu am kër ci boolu kii bi nu mu tuddee Touba, këram gee nekk Touba ca asalem ya, tur ba laay fàtte, Njaañeen ak kii, non, tuddul Njaañ, tur bi laay fàtte. Kër gu rëy, ay gardien doo nga fa nekk, ay benn ethnie daanaka sax ñoom lay taamu, ñoo ko fay gardeel bu ñiy jógee ñeneen ñëwaat ëllëg ak yooyu, daanaka du fa taa. Yu mel noonu laa ne nañu xool fu ne, waaye wax ne Touba jàpp na ne ay patriote ñoo fa ne, mën na koo teggi dem wax feneen ak feneen. Léegi nag li mu ne prochainement, sama prochain retour, Madiambal bu ñu lancé mandat d'arrêt, Moussa, nan la mën a wax ne c'est moi-même qui a informé ma présence en France et de mon prochain retour au Sénégal? Mais bu ñu ko xasee localiser France, mu war a ñëw, nga yaakaar ne bu ne cëpp ci aéroport, bu ñu jëfandikoo mandat d'arrêt, parce que Sénégal ak France dañu seq l'Interpol, loolu benn la. Mais dafa amaat beneen boo xam ne 2021 mooy loi ci wàllu extradition, maanaam bi nga xam ne waaw, ah voilà, entre aide, coopération entre aide judiciaire. Beneen boo xam ne maanaam Sénégal daf ko seqaat ak France. Mais bu Sénégal joué ay mbiram dëgg-dëgg ci côté diplomatie ak liñ seq ak France, parce que France waru ko violer, parce que loolu noonu mooy dëgg. Bu ko France violé mooy soxlaatoo seq ak moom dara, parce que leeluñ leen.
Cas de Doro Gueye, c'est un cas.
Waaw, non, moom laay wax.
Combien de temps mu ngi en France?
Yooyu.
Et tey pour ñu indi ko rek ay
Je pense nationalité.
Non, foofu laay wax. Foofu laay waxee.
Nañ ko yaakaar demee.
Non, foofu laay waxee ne bu la ko entre aide judiciaire bi ngeen seq ñaari dëkk yi, nga violé ko ci Doro Gueye, war nga koo violé waat ci Madiambal. Yow léegi yow yaa ngi waroon a am intérêt ak Sénégal. Jamono yi may wax nii, France moo ëpp intérêt bu mu am ci Sénégal que Sénégal intérêt bu mu mën a am ci France, ndaxte France li mu bëgg ci Sénégal mënu ko amaat Burkina, mënu ko am Mali, mënu ko am Niger, mënu ko am, mënu ko am. Pourtant Sénégal li mu bëgg ci France mën na ko am ci Amérique, mën na koo am ci Russie, mën na koo am ci Chine, mën na koo am, mën na koo am. Kon kan moo gën a am intérêt ci moromam? Foofu laay waxee. Kon Madiambal am na foo xam ne du ko tey bu defoon loolu tey, France mën nañ ko fa tënke andi. Wala sax yow boo ñëwee ne léegi da ngay ñëw Sénégal pour joxe sa bopp, nga yaakaar yow da ngay ñëw pour joxe sa bopp, ñëw ba tribunal comme ni Raymond Reddington defoon ci blacklist, xëy dem ba FBI wax ak ndaw si ne ko maa ngi nii, waxal kii bi ne ko maa ngi nii. Ndaw si tàppe rek gis ne mooy fugitif bi ñu doon wër sir kii bi nu mu tudd, sirène bi déclenché, pin pin pin, mu ne nii, gars yi ñëw simila ak saa, gars yi tiim ak seeni fetal, mu ne nii, gars yi manote, mu doog a dem wane exigence am, tàllal blacklist bi ne leen xool leen Abdoulaye Daouda Diallo nangam ak nangam la def ci lim xam. Mooy bu doon mooy Raymond Reddington comme Madiambal, comme moom dafa bëgg dugg léegi ci boppu Sénégal pour nekk fi benn genre héros, te loolu laa koy bañal. Madiambal doonut lu may ku ñàkk jom ba sa jabar ñu jàpp sa ñaari doom, nga ne xujj di ma xool, ñëwaat ne da ngay ñëw Sénégal, boobu lix mënoo ko am.
Mais est-ce que nekkul daa muy préparé? Parce que wax na ne moom Dafa dem, dafay préparer sa défense ngir dellu si waat.
Xam nga, man damay bañ.
Je pense que loolu it.
Damay bañ man li jàmbal Man Bamba, xam nga lu ma dul nangu.
loolu it wax la.
Li Madiambal bëgg ngeen def ko héros te fekk doonut lu may.
Ah non, justement, moi man defuma héros ñàkk héros.
Waaw, non, waaw, dama ne li mu bëgg ni nga koy posé nii. Bokk na ci li ko gënal.
Ah waaw, mais débat la nag.
Non, baal ma wax loolu. Man ni ma koy waxee, dama ne xam nga tey mënoo koo ñàkk a posé ni nga ko posé, parce que yaa ngi ma wax, nee nga ma day dem def. Yow, est-ce que war naa dem, war nañ laa convoquer, nga naan moom justice yaa may xaar, may ma damay dem préparer sama défense nangam. Yow da ngay waxee poser question bi comme si que li Madiambal wax yoon la quoi. Xam nga mbir même boo koy posé wala nga ciy tontu wala nangam ci waxin wi, dañ ñun ñëpp ci suñu wax daf ci war a feeñ na dañu war a combattre laste gi Madiambal nekke, ñàkk jom gi mu nekke. Loolu dafa war a feeñ ci wax ji. Yéen teewaloon ngeen fi ay temps.